Waaw, mais Baye, maa ngi leen di fay, di leen ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu aussi tamit seen liggéey bi nga xamante ni yéen a ngi koy def au niveau du territoire Sénégal. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax.
Lamine, mu mel ni jamono ji si naqar ak tiis ngeen nekk yéen Ginnaaw Raay, ginnaaw bi ngeen yëgee li nga xamante ni moom lañ def Aziz, mu nekk jëf ju ñaaw joo xamante ni yaakaar naa ne Sénégal yëpp yëpp ko ñaaw. Bi ngeen yëgee jëf jooju, naka la def ci yéen?
Waaw, comme doomi aadama yëpp rek, ni ñuy yëgee li leen métti mu lay métti, noonu la ma def rek. Ndax tamit même bu dul dara, doomi aadama la ni man. Boo yëgee ni tey bu doon mort naturel la rek, da lay métti. Waxuma laa nag ñu ne la kii dañ koo rey, muy koo xam wala boo koo miin, faw mu métti la. Rawatina nag koo xamante ni tey bi ay débuté ak léppam ci sa kanam la, ngeen bokk ay teraanga, ndax teraanga weesuwut nga jox nit ki respect. Te Aziz tamit, wax dëgg Yàlla, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana yi gën a kawe. Lu mu nit mën a wax ndax xam ni Aziz joxoon na ñëpp cër. Ndax man Aziz particulièrement am nañ ay relation yoo xamante ni wax dëgg Yàlla kaf ak ree la ak respect. Dama koy jaale aussi tamit population Ginnaaw Raay gépp nag, di ko jaale ay waajuram, di ko jaale le monde artistique. Ndax nag man artiste comédien la, moom artiste danseur la, mais ñoo bokk benn milieu bi quoi. Rawatina Ginnaaw Raay bi mu dëkk, ma koy jaale waa Ginnaaw Raay nord yëpp, di ko jaale waa Ginnaaw Raay sud, waaye tamit di ko jaale waa Pikine gépp gépp. Mais jàppal ni daal frère, décès Aziz bi métti na ñëpp ñëpp, le monde entier la choqué quoi, ndax ni mu meloon ci réew mi.
Mais nga gis ni moom, boo déggee ci li ñu wax, dañ ne sept personnes ñoo ko song, def ko ni ñu ko def. Est-ce que loolu nekk na lu jekk loo xamante ni biir Ginnaaw Raay, te en plus ñu jàpp ñëpp parce que Ginnaaw Raay lañ dëkk?
Waaw, loolu tamit xaw nañu jaaxal trop ñun ñëpp aussi tamit, wax dëgg Yàlla. Mais li ko mën a définir ak li ko mën a leeral rek, lenn rek la, mooy enquête. Enquête rek moo la mën a leeral juróomi nit la, ñetti nit la, wala 10 nit la. Loolu enquête rek moo ko mën a leeral. Mais nañu jàpp ni rafetut, rafetut honnêtement. Bu dee benn nit la sax rafetut, waxuma laa nag ñu lim ci ay juróom-ñaari nit wala juróom-ñetti nit. Franchement parler, ñun de rafetlu wuñ ko benn yoon. Mais loo mën a dégg daal, enquête rek moo ko mën a leeral, waaw.
Ñu bëri leen gën a naqari mooy digganteem ak Nabou Leye. Ñu bëri xam nañ ne bi ñu nekkee xale ba léegi ñoom ñaar ñooy ànd nekk ay complice. Ñu dem ba Aziz ñu faat ko, ñu siy tudd Nabou Leye. Loolu tamit tur boobu ñu koy tudd, yow est-ce que lan la la def en tant que ku dëkk Ginnaaw Raay?
Waaw, loolu tamit mbir la moo xamante ne mu bett la, rawatina nag koo xamante ni dañ la ne maa ngi dégg benn interview ñu ne seexam la, ñii naan doomam la. Mais man en tant que artiste comédien, en tant que doomi Ginnaaw Raay, honnêtement, pour dire vrai, man je ne connais même pas Nabou Leye. Honnêtement, xaw ma ko, xaw ma ko, xaw ma Nabou Leye. Franchement parler, donte ñoo bokk milieu artistique bi, man xaw ma ko. Ndax tamit mun nañ bokk série sax wala bokk film man ak moom te duñu xamante. Ndax yow yaa ngi nii, ñu bokk nañu milieu bi, nga yor tey sa site, mais bokk nañu film te man ak yow dajante wuñ ci biir film bi. Loolu tamit mën na am, mais man mënumaa wax ci Nabou Ndeye puisque je ne le connais même pas honnêtement. Donte doomu Ginnaaw Raay la, man doomu Ginnaaw Raay la, c'est pas forcé artiste nga rek war ngaa xam ñëpp aussi tamit. Waaw, ndax man du may fréquenter les artistes. Artistes la, am naa ak ñoom ñëpp jàmm nag, mais di dem di fréquenter artistes yi, di toog ak ñoom nii, bon, franchement du question dara, mais man Yàlla daa def bu ma defee li may def rek pare naa ci, pare naa ci quoi, loolu la quoi.
Ok, mais Aziz ban genre nit la woon ak nan la doon dundee doomu aadama yi fii Ginnaaw Raay?
Waaw, mais c'est un gars rigolo, mooy koo xamante ni bon, boo ko séenee li muy njëkk a def moom mooy day xaqataay ba pare doog a ñëw longu la naan la bon kaf ak yow, kaf boo xamante ni comme doomi aadama yëpp. Ah tamit man témoignage bi ma gën a neex ci moom mooy ni que c'était un croyant. Croyant mooy ki nga xamante ni bu waxtu julli jotee nga bàyyi li nga doon def yëpp nga dem julli. Quand loolu tamit seede la bu rafet boo xamante ni aussi tamit doomu jullit noonu lay mel. Te daal wax dëgg Yàlla bàyyi, boo bëggee dégg-dëgg, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana, Yàlla yërëm ko, jéggal ko bàkkaaram yëpp. Waaye lii am moom kenn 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 dans le monde entier, rawatina nag ñun waa Ginnaaw Raay, rafetlu wuñ ko benn yoon. Mais Aziz daal nit ku amoon jàmm la. Am na ay vocal yoo xam ne ñu ngi nii ak man, yoo xamante ni wax na kook man, ndax des fois day sol dara sax ma woo ko téléphone ne ko sa yére bu ñaaw bi wala sa lii bu ñaaw bi, mu ne ma dootuma la ko jox de, comme nee nga dafa ñaaw. Ku baax a mel noonu. Waaw, wax dëgg Yàlla ku baax la, yal na ko Yàlla yërëm. Ñuy ñaanal yaayam tamit, Yàlla may ko fan wu gudd, may ko xolub muñ, May ay frère am xolub muñ, may ay sœuram xolub muñ, te xam ne àdduna moo tëddee noonu, voilà.
Yow tey nga dëkk Ginnaaw Raay, nekk doomu Ginnaaw Raay, xaw a xam Aziz, xam ko sax laay wax parce que seen doom la. Tey nga dégg ñu koy tuumaal yenn mbir yi ci ndax dee na ba pare, te loolu kenn daana ko wax bi muy dund. Est-ce que loolu tamit lu jaadu la?
Waaw, xam nga ku dee moom daa neex a tuumaal, ndax dootul mën a défendre boppam ci dara. Ki ne ci biir bàmmeel moom, tuumaal ko daa yomb, ndax aussi tamit Yàlla rek a xam.
Dëgg la.
Man de honnêtement xam naa ko mais fréquenté wu ma ko. Pour te dire vrai, xam naa ko mais fréquenté wu ma ko, puisque moom peut-être heure yi muy wàcc soirée lay liggéey. Buy wàccee dem na tëddi nelaw, reposer ak affaire yooyu. Xam nga munoo di jaabante à tout moment. Même ba ci technopole bi sax xaw ma ni woon fa la dëkk. Man pour man Sicap Mbao la dëkk, ndax bi ñuy wax yenn saa yi danaan bu ma jógee Sicap Mbao dinaa def le tout ba jaar ñu gisee. Man bi mu dëkkee technopole ya jouru décès bi laay doog a xam ni technopole la dëkk. Waaw, mais jàppal ni daal nit ku baax la, nit ku woyof la, ndax keroog rob bi boo ñëwoon foofu xam ni carrément nit ku baax dem na, nit ku bëggoon ay mbokkam dem na, nit ku bëggoon aar dem na. Waaw, milieu bi nag moo demee nii. Dañuy ñaan Yàlla sunu borom Yàlla dimbali ñu rek ba xel yëpp dellusiwaat, ñu bañ a di defaat yu mel nii quoi. Franchement ñaaw na ba fu ñaaw yem, voilà.
Doomu Pikine nga, tey Pikine ñu ngi koy dégg ci lu ne, wax ju ñaaw ju ne ñu ngi koy wax ci deewu Aziz bi. Ay ginnaaw raay ay reykatu nit lañ, ginnaaw raay ay band ñoo fa dëkk, ginnaaw raay nangam nangam. Maanaam li may wax yëpp dégg nga ko, parce que moo tax bëgg ma si jaaral. Tey en tant que doomu ginnaaw raay, loolu lan lay def ci yow?
Je te dis une chose. Tey fii ci Sénégal dañuy naan Almadies moo ëpp valeur ci Dakar. Buñ ma doon may foofu, xoolal, buñ ma doon may immeuble huitième étage, ñu may may Pikine Baraak, ñu may may Pikine Baraak, barki Seydina Mohamed, ma jël baraagu Pikine, moo ma gënal huitième étage u immeuble Almadies. Tey buñ ma doon jaayee baraag Pikine 400 millions ma am ko, ñu may jaayee immeuble Almadies 2000 francs, ma jënd 400 millions baraagu Pikine moo ma ko gënal. Pikine ay nit ñu noble fi dëkk, ay nit ñu bëgg seen bopp, ay nit ñu am dignité, ay nit ñu jullite, ay nit ñoo ñu responsable, ñoo xamante ni pour te prouver une chose, bu ñu demoon kaso yee ñu génnee ñi fa nekk les détenus di ko wàññi, du ma ne du ma amul ay Pikinois de, mais xaaj bi yëpp du feneen la ñuy dëkk. Le monde moo tëddee noonu, foo dem di nga fa gis loo warta gis. Mais ñun Pikine bi ñuy tilimal duñ ko nangu, ginnaaw raay gi ñuy tilimal duñ ko nangu. Almadies nee nañ moo ëpp valeur. Man nee naa la buñ doon mayee foofu kër di ma jaay fii kër Pikine 400 millions, ma jënd këru Pikine 400 millions, moo ma gënal Almadies bu ñuy maye. Kon man maa bëgg.
Mais bu ñu nee ay reykatu nit ngeen tey, est-ce que la moo koy firndeel loolu? La moo tax ñu leen topp leen di leen?
Waa mais déggoo fan yii ni amul fa feneen fu ñu rey nit ci yeneen dëkk.
Ankay.
Am na wala amul?
Géejawaay am na, Yëmbal am na,
Waaw, ak fan?
même Grand Yoff am na.
Waaw, léegi ak fan encore?
Bari na moom.
Mais bari na, mais lan moo tax cité wuñ loolu? Nañu bàyyi Pikine gi ñuy tilimal. Ñun amuñu dara lu dul Pikine. Barki Seydina Mohamed, amuñu dara lu dul Pikine. Pikine la ñu bëgg, Pikine la ñu juddoo, Pikine la ñu am. Lu nu mën a am Pikine nañu ko may. Kon nag dañuy bàyyi, dañu gaa yi toog ci internet bi naan ay Pikine ay reykatu nit lañ, danoo xamul, ndax ay Pikine ay nit ñu am valeur fi dëkk, ay nit ñu am jom. Man nag porteur de voix la, artiste comédien la. Dinaa sensibiliser doomi aadama yi, dinaa sensibiliser samay dëkkandoo, dinaa sensibiliser samay doom, xamal leen ni lii ak lii ak lii waruñu ko def. Mais nag nañu bàyyi Pikine gi ñuy tilimal, nañu bàyyi ginnaaw raay gi ñuy tilimal. Neexul li am nag, neexul kenn. Munu no tooguma fi pour défendre kenn, ndax ku ci nekk ci ñun yaa mën a défendre sa bopp. Sa sécurité nag yaa koy sàkkul sa bopp, mooy yem fi nga war a yem, wax li nga war a wax, xam fi nga war li nga war a def. Mais daal Pikine gi ñuy tilimal laa bëgg gaa yi bàyyi ko ci digg Dakaaru gi. Pikine dëkk la comme yeneen dëkk yëpp, waaw.
Ñi nga xamante ne dañ leen jàpp, dañoo jàpp ne ñoom ñoo rey ki nga xamante ne mooy Aziz Dabala, est-ce que xam am na si kenn koo xamante ne xam nga ko ci ñu turuñ tudd?
Bon, en principe munoo xam nga dañuy abrégé ay tur.
Waaw.
Tur yi dañ koy abrégé. Benn tur bu leer la gars yi di joxe mooy ku jigéen ki.
Waaw.
Mais ñi ci des yëpp dañuy abrégé. Peut-être mun naa cee xam, peut-être mun naa leen bañ a xam. Mais ñun ñu nit ñi xam ñu mooy gën a yomb que ñun ñu xam leen.
Dëgg la.
Xaw ma ndax comprendre nga li ma wax.
Comprendre naa bu baax li nga wax.
Man des fois damay dajeeg nit ne ma ngóor woowee ma Tur bi nga xamante ne moom laay joué ci théâtre bi te fekk man dama ko xam. Ñun ñi nga xam ne dañuy feeñ ci télé bi, pour nit xam ñu mooy gën a yomb pour ñun ñu xam leen. Rawatina écriture yi, ñoom dañuy abrégé, du ñu def tur carrément. Benn turu ndaw si rek la ñuy bind carrément, te man turu ndaw soosu, honnêtement, pour te dire vrai, je ne le connais même pas. Mais daal maa ngi jéggulu ci kàddu yi ndax maa ngi doog a wax ci mbir mi. Peut-être li tax ma wax ci sax mooy li ñuy tuumaal Ginnaaw Raay ak yow sama waay nga yaa ma woo téléphone ne ma kat mbir mi lii, mais man tendre nañ ma micro, munu ma cee wax ndax franchement fi ma mbir mi tolloon la dafa métti trop trop trop. Waaye ñu lay jaajëfal yow tamit bu baax a baax daal. Waaw, Maxaali moom it bon doomu Ginnaaw Raay la, porteur de voix la. Bi nga ma woowee ci laa ko woo téléphone ne ko kaay, ndax nag mu ne ma heureusement sax, ndax li ñuy wax ci Ginnaaw Raay daf maa métti, li ñuy wax ci Pikine daf maa métti. Kon bu waa ji ñëwee fexeel nga woo ma, ma wax ci tamit sama xalaat quoi. Voilà, kon ma bàyyi la nga wax ak moom.
Aja bisimilah, ku baax, ñu ngi lay ziar bu baax.
Delloo nañ la siyaar bu baax a baax, sant Yàlla bu baax.
Nga nekk doomu Ginnaaw Raay. Tey jii nii am tiis boo xam ne dal na seen kaw. Boobu ba léegi nit ñaa ngi dugg ak génn, ku nekk di wax. Tey bi nga yëgee tiis bi, bu ñu commencé foofu, nan la la def?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maxaali Mbeng, dëkk Ginnaaw Raay. Waaw, sant nañ Yàlla bu baax quoi. Bi Yàlla defee ñu juddoo Ginnaaw Raay, nekk doomu Ginnaaw Raay, waaw, di góorgóorlu nag. Waaw, di góorgóorlu bu baax a baax quoi. Waaw, affaire bi nag metti nañu. Parce que du question de ay dëkk Ginnaaw Raay, ay dëkk Almadies, ay dëkk fii. Pour man ku dégg lii daf la war a metti. Metti nañ dëgg-dëgg quoi. Surtout nag biñ ci jàmbatee ay doomu Pikine, ñëw dolli ci ñuy wax ay doomu Ginnaaw Raay, daf lay metti. Su fekkee benn bañkat nga, su fekkee yow xamoo lu dul xëy wàcc, su fekkee xamoo lu dul jaamu Yàlla, daf lay metti. Waaw, metti nañ trop quoi.
Jàpp nga ne Aziz mi nga xamante ne moom la natt bi dal ci kawam mérite na lii ñu ko def?
Non, amul benn doomu aadama bu mérité lii. Bakkan Yàlla koy sàkk, moo koy yóbbu. Amul kenn ku mérité lii. Man nag li may wax en toute sincérité, comme li ma doon dégg ci moom, parce que man dunduma milieu yooyu moo tax xawma ko. Mais am na seede yu ma dégg ci moom daal. Li ñu mën mooy ñaanal ko Yàlla yërëm ko te jégal ko. Gis nga jaam ñi nañu bàyyi di àtte nit ñi. Yaa ngi dégg? Yàlla.
Bëgg naa seede yooyu nga waxaat ci tuuti quoi.
Non, seede bi ma dégg ci moom mooy lépp lu mu doon def bu waxtu julli jotee da koy bàyyi dem julli ji. Kon li ma mën a wax ci moom mooy jullit piir la. Jaam ñi nañu bàyyi di àtte, Yàlla mooy àtte. Yàlla moo xam ku jëm àjjana, Yàlla moo xam ku jëm safara. Melokaan nañ ci bàyyi di juger nit. Melokaan il faut que ñu bàyyi di juger nit. Parce que man mën naa sol sama ñetti abdu yu rafet, fekk la ca biir kenn xamul. Maanaam mën naa yor beneen melokaan boo xam safaan la tamit, fekk ma moom moo ma gën. Moo tax jaam ñi nañ bàyyi di àtte nit ñi. Yàlla mooy àtte. Yàlla mooy àtte. Te tamit gis na nit ñi, nañu bàyyi nit dee ñuy wax ci moom yenn kàddu yi. Jullit la, ñu ngi def ay témoignages yu rafet ci moom, nañu jël yu rafet yooyu indi ko, jël yu ñaaw yi ñu nëbb ko. Loolu la ñeent bi sallallahu alayhi wasallam digal. Mais keneen ku fi def leneen nag après yow la, ah yow la quoi.
Tey jii nii Aziz nekkoon na fii nga xamante ne mooy Ginnaaw Raay. Je pense que ñu bëri xam nañ ni carrément moom liggéey bi mu doon def, comme ni nga ko waxee, da doon dem di ñëw. Est-ce que moom nekkoon na ko amoon ay problème ak ay doomu aadama fii Ginnaaw Raay? Loo yëg?
Non, man mooy comme li ma la wax rek. Man fi laa dëkk. Fi laa juddoo, fi laa dëkk. Yaa ngi dégg? Mais Yàlla xam na ni man bi ko Yàlla yóbboo ni sax laa xam ni fi la dëkk. Parce que dunduma loolu quoi. Dunduma loolu quoi. Yàlla xam na ni bi mu faatoo laa xam ni fi la dëkk. Mais li ma ci mën a xam mooy li ma ci dégg yëpp, man li ma intéressé mooy jullit la woon. Li ma ci intéressé mooy ñi ñu bari seedal nañ ko ni lu mu doon def waxtu julli jotem bàyyi ko. Looloo ma intéressé de. Ma ne yéen nii ñu wax yëpp intéressé ko ma. Jàpp naa ne jullit la, ñaanal naa ko Yàlla yërëm ko te jégal ko. Moo ku mu fa fekk ku ko fekk. Leneen li ci des nag li nit ñi wax ak tuuma yeeg yooyu ay tuuma la rek. Man gëwma yooyu. Waaw, man noonu laay doxee quoi.
Mais jàpp nga ne doomu aadama ki ñu daan xaritam la, ñu màggandoo yarandoo dem ba toll fenn fi, kooku war naa bokk si ñi nga xamante dañ koy kàmbal di ko rey.
Non, côté boobu moom li ma la ci tontu mooy fii ku dee ku la jege moo la rey. Su ma la wóoluwul yow du ma la dénk sama ñaar dërëm.
Dëgg la.
Ki nga wóolu moo la mën a def yenn yi.
Kon yow jàpp nga ni lii nit ñi naan Nabou Leye bokk na cee bokk ci, jàpp nga ni war na cee mën a takk?
Non, loolu moom Enquête moo koy définir quoi.
Waaw, mais ci sa xel ak li nga.
Mais li ma gëm man mooy ku dee kele jege moo lay rey.
Dëgg la.
Ku dee rek kele jege moo lay boo ñëwee ci bu ñëwee ci histoire ñu ñëw ci islam ak fépp fu mu ñëw, pexe jigéen daal dafa yaatu.
Dafa yaatu, doy na waar, doy na waar.
Pexe jigéen dafa yaatu quoi, waaw.
Tey boo amoon message booy lancé, parce que tey jii nii ñu ngi comme ni ñu leen waxee, ñu ngi leen di sikkal, di leen di dëkkal foo leen dëkkul, te loolu boo fa dee xool ginnaaw raay ñi fi nekk bari nañ, ñi koy def matuñu sax un quart bi, wala bu fekkee am na.
Waaw, li may wax mooy rey yi mu ngi doon am di am di am di am, doonuñu yoon dégg Ginnaaw Raay.
Dëgg la.
Yàlla dogal benn affaire yi ñëw dal suñu kaw. Ñu koy nangu nag, di sant Yàlla bu baax a baax, di ñaanal ki fi jógee, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko.
Amiin, amiin.
Mais tamit li may alerte bi may lancé mooy nañu bàyyi deru Ginnaaw Raay bi ñuy yàq. Fii ay homme de valeur ñoo fi dëkk, ay homme de principe ñoo fi dëkk. Fii ñu gëm seen bopp, ñoo xam ne soxlawuñu dërëmu nit ñoo fi nekk, ñoo xam ne liggéey la ñu gëm, jaamu Yàlla. Parce que li may wax, àdduna ñaar ko séq: liggéey, jaamu Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Boo ci deful, bàyyi nga benn bi. Léegi nag li ci des mooy nañu bàyyi deru Ginnaaw Raay bi ñuy yàq. Fii bu amee benn bu bon, am na 50 yu baax. Pourquoi xoolu ñuy baax yooyu, ñu bëgg a jël yu bon yi bëgg ko teg suñu kaw?
Metti na.
Soo duggee ci réseaux sociaux yi, lu ne la ñuy taxé, baat bu ne la ñuy taxé. Mais dama ni fii ñu baax a fi nekk, ay góor a fi nekk, ay jullit, ay royukaay a fi nekk. Kon nañ bàyyi adresse bi ñuy tegal nag. Man nag li ma ci tontu mooy du wax bu ñaaw nag, ñu jégal ma. Wax bu bon dëkkul fi mu jóge, dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Kon nag baat bu ñu teg rek, jàpp naa ne delloo nañ ko seen bopp rek ñoom, parce que ñoom ñoo xam loolu, ñoo koy dund.
Kéemaan la.
Waaw, mais bari nañu fi dëkk, dunduñu loolu, xamuñu loolu. Xam nga lii sax bu ñëwee ñoom dafay metti ci ñoom parce que xamuñu ko.
Dëgg la.
Kon nag Yàlla na Yàlla suturaal daal, moo ci ëpp solo quoi.
Tey boo amoon message booy lancé waa ginnaaw raay, doomu ginnaaw raay, ngir ñu mën a maytu, gën a xam seen bopp, comme ni nga ko waxee ni ay noobu ñoo fi dëkk, ban message lay doon?
Waaw, mais comme boo duggee ci réseaux sociaux yi, lii ne leçon la ci kum képp ku dëkk Ginnaaw Raay, parce que man de kàddu yi may dégg dafa ma naqari man. Mais képp ku bëgg lu baax nag, boo ko déggee dafa lay metti, nga xoolaat fi ngay teg sa tànk. Parce que fii li ma lay wax, ay góor fi dëkk, ay jullit, ay garmee fi dëkk, gëmuñu lu xëy wàcc, gérer seen njaboot, xam nga, jaamu Yàlla.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais nag kon bu ñu jëlee yenn kàddu yi, boo ko déggee dafa lay naqari, war na tax yow tamit xam nga xoolaat sa toogaay. Noonu dong la demee de. Fii ay góor fi dëkk de, wallahi lazim, fii ay góor fi dëkk, ay jullit fi dëkk, ak xan sax ñoo fi dëkk.
Dëgg la.
Man de quartier bi ma dëkk nii, quartier bi ma dëkk nii, non problème, wallahi lazim.
Dëgg la.
Lu nekk nag moom, maanaam Yàlla moom sàkkul lépp parfait, munul nekk, c'est impossible. Kon nag léegi bu benn mbir dal suñu kaw rek, ñu bëgg ñu adressé, bëgg ñu ber quoi, bëgg ñu dëkkal foo xam ne dëkkuñu fa. Non non, man mii 4 heures du matin laay xëy, maa ngi fi, maa ngi dund 42 ans, dajaw ma ak agresseur benn yoon.
Waaw.
Kon kay lii ñuy wax amul. 4 heures du matin laay xëy chaque jour, chaque jour 4 heures du matin laay xëy. Mais kon loolu ñuy wax amul quoi.
Dëgg la. Ok, merci, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Sensibiliser am.
Ayo.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu sama grand yow mii di ñëw di xool si waa Ginnaaw Raay, ndax affaire bu am fii Ginnaaw Raay, ku mu ne neex na la rek waxoo lu am.
Waaw. Dëgg la.
Fekkee Ginnaaw Raay rek ngay wax, comme kii mujjee wax lu mu wax, man presque bu ma amee 7 ans laa fi am fii.
Dëgg la.
Barke alxuraanu karim, heure bu ma neex laa fi dugg, heure bu ma neex laa fi génn, musuñu maa xoos. Xam nga Ginnaaw Raay nag dafa am tur, dafa am tur.
Waaw.
Boo nee Ginnaaw Raay rek, gars yi duñu xool lu baax, lu bon lañ koy féetal.
Dëgg la.
Boo nee Ginnaaw Raay da nga yaakaar ne ñëpp a bon, te Ginnaaw Raay boo dee xool, billaahi wallaahi wa taalaahi, ñoo bon bëriwul.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Yow da ngaa war a xool nii nii, xam nga ban heure nga fi ñëw instant bi, ban heure moo jot?
Waaw, ay 10 heures ah.
Ay 10 heures. Dama xool ay booy rek nga fi gis, ñëpp liggéey nañ ñëpp, te koo fi gis soutien de famille la.
Dëgg la.
Nga lii par hasard la am nii rek, waaye rey yàgg naa am si dëkk bi. Man taximan laa, man mii di wax ak yow.
Mais li nit ñi naan ginnaaw raay yàgg rey yàgg na fi am tamit loolu wax ju ñaaw la.
Non, loolu wax ju ñaaw la. Man mu billaahi wallaahi wa tallaahi, 40 ans maa ngi fii, musuma gis ku nu rey, musuma gis ku nu agressé. Dëkk boo daan ba dina am ñoo xam ne dañoo baax, am ñu bon, loolu mënut a ñàkk. Xam nga lu ma la wax?
Dëgg la.
Loolooy problème bi. Ginnaaw Raay wax fa dëgg Yàlla, lii nag dafay dal te dafa nekk loo xam ne dafa siiw. Léegi ñëpp nañ naan Ginnaaw Raay, Ginnaaw Raay, Ginnaaw Raay. Ki nga kii 4 heures du matin lay xëy, lu mu wax dëgg la. Man bu xëyee ci ginnaawam lay topp, te heure bu ma neex laa fi dugg, heure bu ma neex laa fi génn.
Dëgg la.
Fi laa màggee, fi laa yoroo, fi laa amee ay doom, fi laa amee ay soxna. Fu mu ne nii boo duggoon si koñ bi doo fi gis benn mag. Mag ñëpp liggéey nañu. Lii dafa ñoo metti, ñun la gën a metti, ndax image Ginnaaw Raay lay yàq te benn affaire dong la. Am na ay milliers yu gën a garaaw fii, ay dëkk yu baax ñu ngi fi, yaa ngi dégg rey nañ fa nit, dëkk yu baax yoo xam ne dañ fay dem guddeeg bëccëg. Léegi action bi am rek ñëpp naan Ginnaaw Raay, Ginnaaw Raay, Ginnaaw Raay.
Nekk na lu rafet loo xamante ne tey ki dëkk Ginnaaw Raay ñu faat ko. Ñi ko faat ñëpp dëkk Ginnaaw Raay, ñi naan dañ ko faat yëpp dëkk Ginnaaw Raay, chaque personne yëpp ñu dëkk Ginnaaw Raay, est-ce que loolu nekk na lu jekk?
Non, loolu rafetul, loolu kenn rafetlu ko. Ñu ko def tax tey boo leen tiimee ñu ngi koy rëccu, ndax am na lu leen metti lool. Ñooñu def ko tey, tey boo ñëwoon ba gis leen tey ñu ngi koy regretté. Lu bon moom wax fa dëgg Yàlla nit du ko def ba pare di ci manifester wu, loolu amul. Loolu moom amul fenn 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 fenn. Gars yi nag profité si ku jóg naan Ginnaaw Raay, Ginnaaw Raay, Ginnaaw Raay dafa nekk mbubb moo xam ne yow boo nee Ginnaaw Raay la sax ñu ngi lay seetee leneen. Te billaay wallaay gor yeeg jàmbaar yi
yëpp. Wala avant dafa ñàngoon wala nu mu
Non, musul ñàng. Xam nga Pikine dafa nekk loo xam ne boo nee Pikine rek dañ naan Pikine ay bande fa dëkk. Te dëkk bu noobul la nag. Billaahi tey boo taxawoon fii si terre bi ñuy wàcc Dakar di liggéey, ñu si bëri Pikine lañ dëkk. Ñuy faj bu mu gàcce ñu bëri Pikine lañ dëkk. Dugal Ndakaaru ngay xool marché ambulant yeeg taximan yeeg commerçant yu bëri, koo teg sa micro boo ko laajee foo dëkk mu ne Pikine laa dëkk. Te ñoo ñëpp ay soutien de famille la. Comprendre lu wax? Lii nag moom day am si réew mu ne, waaye nag dafa nekk loo xam ne nag ñëpp fii lañ dëkk, il faut coow li jóg. Léegi nag nit ñi war a am xel ñoo war a am xel ne lii nekkul fii rek, dafa bari. Dëkk boo gis am na ñu baax, am na ñu bon. Tey man du ma def loolu, kii du ko def, keneen du ko def. Ñooñu nag xam naa mun na am ñoom Yàlla da leen ko nattoo, Yàlla moo leen ko nattoo. Lu ñuy def rek mooy ku dëddu ñu ñaanal ko Yàlla xaare ko àjjana yu gën si àjjana yi. Ndax ñooñu tey def ko, billaay wallaay tey boo ñëwoon si ñoom ñu ngi koy metti du lool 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 lool. Waaw, maa ngi jégalu nag su fekkee li ma wax dafa ñàng wala. Waaw, Yàlla na Yàlla def xewal. Ok, merci waay.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.